Asalaamaaleykum mbokk internet yi suivre Lamyn TV, ñu ngi leen di bëgg bu baax, leen di jaajëfal. Ah waaw, tey moom fi ma génn nii wala li ma sol nii, AD Confection moo fi jaar. Mu ngi nekkee Grand Yoff, wetu arène Adrien Senghor. Ah, numéro moo nekk nii, 76 942 53 86. Waaw, soo bëggee tamit blouson bi, loo bëgg ñu bindal la ci. Ah waaw, ça dépend ci li nga bëgg, mooy loolu. Acca, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, leen jaajëfal. Am na tubéy, am na lépp, am na tout droit. Débardeur, maillot, tout ah ensemble lay def. Voilà, affaire yooyu noonu lépp. Trois pièces, cinq pièces, quatre pièces ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ah acca gars yi, tout droit, ñu leen di jaajëfal bu baax.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokku internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen. Waaw, tey mercredi le 22 décembre 2021, comme ni ñu koy defee chaque mercredi, ñu ñëwaat ak yéen ci li ñuy wax le journal di Mbapat, jox leen résultat wu lamb ji lutte simple ci weekend bi ñu génn, jox leen aussi programme bi ci weekend yi ñu jublu. Waaw, ñi abonné ñu ngi leen di jaajëfal, ñi abonné gul ah rang muy abonné, zulum salam tout droit, ngeen laal cloche bi, information buñ dugalati ngeen jot si. Ngu ko ñoom ñoo fi nekk ak seen yeneen morom. Donc dañu ñaan waa CNG, suñu papa Bira seen président, suñu papa Manga 2 vice président chargé de la lutte simple, ñu ngi leen di ñaan, xam nga, ngeen dawal clémence, baal mbër yi, même bu dee suspension bi mënul ñàkk ñu wàññi ko. Waaw, mais ay un an, ay 6 mois, te nit ñi looloo nekk seen liggéey. Comme ni ma ko waxee, ñoom si lamb lañ yaakaar, ñeneen nekk si dëkk bi yaakaar ñooñu. Teraanga yi ñu nar a am si lamb, ngelawaay CNG baal leen xale yi ngeen xam ne dañoo juum te wax ak ñoom. Staffu mbër yi aussi nañ wax ak mbër yi ñu gën a moytu lii. Ay erreur la, mënul ñàkk. Nit ku ne si li ngay liggéey ci ngay def ay erreur, mais bu ñu defee erreur, ñi nga xamante ne ñooy say kilifa nañ waxtaan ak yow. Yéen waa CNG, yéen a ŋànk làmb, yéen ay doxal, yéen ay décider, mais ñu ngi leen di ñaanaat rek ngeen baal mbër yi wala ngeen wàññi suspension bi, parce que durée bi ñëpp ñu ngi wax, ñu ngi koy waxtaanee ci groupe WhatsApp yëpp. Waaw, dafa bëri, ngeen wàññiwaat ko na oyofal la leen mbor yi, affaire yi na oyof. Waaw, léegi ñu jàll ci li nga xamante ne moom mooy le journal di Mbapat. Ñu ngi koy commencer résultat yi le 15 décembre passé. Fi nga xamante ne moom mooy Ndorong Log mu ngi doon jeex. Nga xamante ne moom mooy Njool Géant, Njool Géant bu Bargny moom moo ko jël, jël ko ci kaw Maam Ndour bu Mbasis. Poids léger yi foofu ci Ndorong, Big Mama bu Mbelo Ngic wala Big Mama bu Gandiaye moom moo ko jël, jël ko ci kaw Aliou Petit Avion bu Fatick. Raw gadu yi foofu, Babou Soudiane moom moo ko jël, Babou Soudiane bu Fimela. Am na lamb bi amoon fi nga xamante ne moom mooy Njaanjaay, Njaanjaay ba tey ci loog bi la. Foo dem Mbisaan, foo dem Mbisaan bu Fiisel Mbadaan moom moo ko jël, jël ko ci kaw Boy Saloum. Poids léger yi foofu ca Njaanjaay, Arara bu Sokone moom moo ko jël ci kaw Allemand Séeréer. Bi ñu jógee Ndorong Loog le 16, dañu jàll le 17 décembre. Fi nga xamante ne moom mooy Kumbal, amoon na lamb foofu, Rajaxe moom moo ko jël, jël ko ci kaw Lamine Petit Sélé bu campement Ngexoox. Jóge le 17 dem le 18 décembre. Le 18 décembre, lamb bi amoon terrain gaal gi, ordinateur moom moo ko jël. Ordinateur moo du fay le champion d'Afrique, moom moo ko jël ci kaw Boy Fay. Poids léger yi foofu ca terrain gaal gi, Ngor Ñaax moom moo ko jël, jël ko ci kaw Ousmane Mbar Ndiaye. Raw gaddu yi foofu, Ngor Seck moo ko jël. Fi nga xamante ne moom mooy Sokone, amoon na lamb ci samedi bi le 18 décembre. Simon bu Ñoojoor moom moo ko jël, jël ko ci kaw Jaraaf bu Jilaas. Ki nga xamante ne moom mooy Aydara bu Mbulum moom moo jël poids léger yi, jël ko ci kaw Jaata. Aydara bu Mbulum moom moo ko jël, jël ko ci kaw Abdoulaye bu Sokone. Loolu moo xewoon Sokone. Léegi fi nga xamante ne moom mooy Jaxaaw, Jaxaaw poids lourd yi, Elimaan bu Nguunjaan wala Mbin Gayki moom moo ko jël, jël ko ci kaw Jaata bu Mbuur, Jaata Jóob. Foofu ca Jaxaaw, Aliou Bâtiment bu Mooneem Ñaaxar moom moo jël poids léger yi, jël ko ci kaw Waagaan, Waagaan bu Bonje wala yëngu leen. Le 19 décembre bi, fi nga xamante ne moom mooy, wala le 18 ba tey, Pointe Sarène ci la doon jeex. Ki nga xamante ne moom mooy Idi bu Ngëriñ moom moo ko jël, jël ko ci kaw Général Diouf. Léegi le 19 bi ci dimanche bi, 19 décembre, Dakar amoon na lamb foofu. Adrien Senghor, Doudou Sané Xadafi bu Diofior moom moo ko jël, jël ko ci kaw Daa bu Texas wala Doudou Mbay bu Pikine.
Mar Fafako aussi mu ngi doon jeex ci dimanche bi. Foofu amuloon ay poids lourds yu bëri ba mujjuñ ko tirage, mais poids léger bi wala tànk yi, guy gi bu Jilaas moom moo ko jël, jël ko ci kaw Ousmane Sarr bu Marlooj. Raaw gadu yi, Maodo bu Jilaas moom moo ko jël ci kaw Malick bu Simal. Poussière yi foofu, Boros wala Babou Dieye, rakk ci Grand Mbagnick, moom moo ko jël. Ba tey fi nga xamante ne moom mooy Fatick, ci dimanche bi la doon jeex foofu, Njool bu Sana, Njool bu Sana moom moo ko jël, jël ko ci kaw Biram Bisin Sène. Saliou Thioune bu Diouroup moom moo jël poids léger yi wala poids moyen yi foofu ca Fatick, jël ko ci kaw moom bu Fatick. Raaw gaddu yi, Mbay Diouf, Mbay Diouf bu Mbin Mari, Mbin Mari côté Gandiaye, moom moo ko jël ci kaw Ablaye Ndong bu Fissel. Léegi Mbamloog aussi mu ngi doon jeex ci jour dimanche bi, le 19 décembre. Foofu Mame Ndour bu Mbassis moom moo ko jël, jël ko ci kaw Waly bu Simal. Poids léger yi, Pape Diamé Neymar moom moo ko jël ci kaw Olympique bu, moom moo ko jël ci Olympique bi dëkk Buj, ah waaw, o Buj comme ni ñu koy waxee ci séeréer. Pape Diamé Neymar bu Dionewar moo jël poids léger yi. Fi nga xamante ne moom mooy Gandiaye, mu ngi doon tëgg ci dimanche bi ba tey, Rajaxe moom moo ko jël, Rajaxe jël ko ci kaw Boy Diouf. Loolu mooy li nga xamante ne jot nañ ko ci ay résultats. Léegi programme mu lamb ji liñ jot fii ak début d'année bi nii la demee. Le 23 décembre, fi nga xamante ne moom mooy Kaarang, Kaarang am na lamb. Waaw, Diop Production moo fa woote. Ñu ngi mercredi tey le 22, suba le 23 décembre jeudi bi, fële ca Kaarang am na lamb. Sept bëf lañ fa teg, juróom-ñaari nag ah ak 55 000 fële ca Kaarang. Léegi amicale des élèves étudiants de la localité de Samba Dia, Samba Dia ak village yi ko wër, étudiants yi fa ne ñoom ñooy woote mbapat. Tegal nañ mbër yi nag ak télé écran plat ak 65 000. Waaw, amicale des élèves étudiants de Samba Dia ñooy tëgg mbapat, di ko tëggee fi nga xamante ne moom mooy Kër Kuram. Foofu nag lañ teg ak télé écran plat ak 65 000. Le 23 décembre lay doon. Léegi le 23 décembre ba le 25 décembre, Gandiaye am na lamb foofu, mise totale bi 1 200 000 la. Léegi li ko dalee le 24 ba le 26, waaw, Kuluk Mbada si commune Ndiaganiao am na lamb foofu, 300 000 lañ fa teg, 24, 25 ak 26. Bettenty aussi le 21 la commencé, le 24 lay jeex. Le 24 Bettenty, 7 bëf lañ fa teg, juróom-ñaari nag ak 70 000. Le 24 ba le 26 décembre, fi nga xamante ne moom mooy Mbaaneem Bikol am nañ lamb, teg fa 750 000 le 24, 25 ak le 26. Le 24 ak le 25, Simal am na mbapat, Simal Pudaay ci commune Fimela, teg nañ fa ñaari nag ak télé écran plat ak 120 000. Waaw, le 24 ak le 25 aussi, Ndiaganiao am na lamb foofu, ñaari nag lañ fa teg ak 115 000 francs. Léegi le 25 décembre bi, waaw, Kër Farba am na làmb foofu, Kër Farba dëkk Mbayang Lum, 500 000 lañ fa teg. Le 25, le 26, fi nga xamante ne moom mooy Ndangaan Samb am na lamb, ancien gloire yi ñoo fa woote, tegal mbër yi 1 500 000 ci ñaari fan, le 25 décembre ak le 26 décembre. Léegi le 25 décembre aussi, fi nga xamante ne moom mooy bii baan, bii baan boo jógee Kaolack wala boo jógee Fatick di dem Ñaaxar, dëkk Biram Bisin Seen, am nañ làmb ju rëy, 1 300 000 lañ fa teg, benn fan la, ñaari drapeau. Léegi le 26, fi nga xamante ne moom mooy Jilaas am na benn mbapat boo xam ne 10 saaku ceeb lañ fa teg le 26 décembre. Mais le 26, 27 ak 28 décembre aussi, fi nga xamante ne moom mooy Mbudaay Séeréer, di 26 au 28 am na lamb ju fa am, ñu ngi fay teg 12 ba 12 nag ca Mbudaay Séeréer, Mbudaay Séeréer côté Passy. Léegi le 26 aussi, Jooral am na benn mbapat, nag lañ fa teg, benn nag ak ñaari saaku ceeb ak 40 000. Ñu jàll ci le 27 décembre bi. Le 27, Poul Toog Joyin am na lamb foofu, 500 000 lañ tegal mbër yi. Le 27 aussi ba le 29, 27, 28, 29, Mar Fafako foofu ñetti nag lañ fa teg ak 10 saaku ciment ak 45 000 ca Mar Fafako. Léegi le 27 ak le 28 aussi, Fissel Mbadaan am na lamb, Fissel 650 000 lañ fa teg, ñaar drapeau, ñaari fan. Fi nga xamante ne moom mooy Munde, Munde Teg nañ fa 12 nag, 12 bëf, li ko dalee le 27 ba le 31, 27 la 28, 29, 30, 31, 12 bëf fële ca Munde. Fi nga xamante ne moom mooy Palmarin aussi, Palmarin Ngalu am na lamb di 28 au 30, 28, 29, 30, ñetti fan la, ñetti drapeau, ñu teg fa 2 millions Palmarin. Léegi le 27 ak le 28 aussi, Kër Dabo Felaan am na lamb foofu, 350 000 lañ fa teg. Waaw. Léegi le 29 ak le 30, Mbelongut am na lamb, Mbelongut foofu wala Mbapat, 150 000 lañ fa teg. Le 30 ñu demaat Jilaas, Jilaas am nañ lamb ju rëy wala Mbapat, le 30 benn nag lañ fa teg ak ñetti saaku ceeb ak 30 000. Léegi Jilaas le 31 décembre 2021 ak le 1er janvier 2022, lamb ji fa am 15 nag lañ teg, 15 nag ak 100 000 francs, le 31 décembre ak le 1er janvier. Fi nga xamante ne moom mooy Mbella Kajaw aussi am na lamb le 1er janvier, 1 million, non, le 31 décembre, Mbella Kajaw le 31 décembre foofu 1 million lañ fa teg. Fi nga xamante ne moom mooy Diouroup moo am lamb le 1er janvier, Diouroup Ousmane Wari Ndour moo fa woote, tegal mbër yi 1 million foofu ca Diouroup. Léegi le 1er janvier ba tey, fi nga xamante ne moom mooy Fatick am na lamb ju rëy, 3 millions lañ fa teg. Kan moo ko woote? Ñu ne Sine Saloum production Fatick le 1er janvier. Passy aussi am na lamb le 1er janvier, ñu teg fa 2 millions. Mais le 1er janvier ba tey, Nianing am na lamb, ñu ngi fay teg 500 000 foofu ca Nianing. Ah waaw. Léegi le 2 janvier, fi nga xamante ne moom mooy Saly Joseph am na benn mbapat bu ñu fay teg, benn nag la ak 40 000 francs. Jour bi nga xamante ne moom mooy le 2 janvier ba tey, Jax production moo woote Iba Mar Diop, tegal mbër yi 10 millions. Waaw. Léegi le 1er janvier ak le 2, Fadial, Fadial mi ngi nekk wetu Joal Fadiouth booy dem Palmarin. Fadial am na benn lamb le 1er ak le 2 janvier, ñu ngi fay teg 2 millions ci ñaar drapeau. Waaw, wala Fadial 1 million lañ fa teg, 1 million lañ teg Fadial ci ñaari drapeau, le 1er ak le 2 janvier 2022. Waaw, le 2 ba le 3 janvier, fi nga xamante ne moom mooy Ngojlem Soob, Ngojlem am na benn mbapat, nag lañ fa teg ak télé écran plat ak 50 000. Loolu mooy li nga xamante ne jotoon nañ ko ci information. Waaw, Kobongo yi suñu dëkk teg nañ fa cinq saaku ceeb. Cinq saaku ceeb yi kañ la? Le 28 décembre, Kobongo yi cinq saaku ceeb. Le 28 Soudiane lu ñu fa teg?
Moo woote.
Te saaku ceeb la fa teg ak 7000 francs ak 17 000. Loolu man dinaa ko jëm jël. Waaw, amul ragal. Di ñaanat waa CNG baal leen mbër yi, waaye ñooñu dañoo bokk ci làmb de. Waaw, le 26 décembre aussi mbapat bu rëy am na fii ci Ngéeñan. Ku koy tëgg ñu ne Sidi, Sidi production tegal na mbër yi nag ak 4 saaku ceeb. Waa Ngéeñan, waaw, Ngéeñan ñëpp xam nañ ko, diggante Joal ak Caajaay. Ngéeñan, Sidi production moo fi woote, tegal mbër yi nag, un bœuf plus 4 sacs de riz le 26 décembre. Ah gars yi, yéen ñëpp ngeen def teew.